Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Allahuma salli ala sayyidina Muhammad nabil ummi wala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa sallama tasliman. Auzu billah, bismillahi ni waliyallah. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokku internet yi nga xamante ni yéen a safoo télé bi nga xamante ni mooy Amsa TV, la télé solution, ci suñu jotaayu xam-xam yi nga xamante ni ñu ngi leen ko fiy dëkkal, rawatina bii nga xamante ni bu fekkente ni xel ak xalaat ak yëg-yëg ak yéene moo ko sababoon it, tey jii dem na ba yéen a ko moomal seen bopp. Ndax saa su ne bu nu toogee, seen li ne ci seen i xel la ñuy bëgg di waxtaane, wala li nga xamante ni tey jii yéen a ngi koy dund, mu doon ay métit, doon ay naqar, doon ay nattu, doon ay coono. Te yéen ñi muy dal itam ñu bokk ak yéen lépp, ndax suñu lépp suñuy mbokk lañu. Kon ñu ngi leen nuyu bu baax, di leen ziar, di leen ndokkeel, waaye di leen déwénatil, di leen baalu àq itam bu baax a baax ci korite yi nga xam ni génn nañ ko, di leen ci baalu àq itam. Tey ñaan Yàlla sama borom boole ñu jéggal, may ñu ñu fekkee waat ay at yu baree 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 bare, rawatina ki nga xamante ni nag wax dëgg Yàlla moom la ñuy àndal ci jotaay bi saa su ne, di suñu xarit, di suñu jëwriñ, di suñu mbokkum taalibe, waaye di suñu lépp ci nun ko mën a tënkee, di Cheikh Moustapha Dieye. Tàmbalee lépp itam ci moom, waaye awalewaat ko itam ci kaay kàddoom, mu jëmaat itam ci mbooleem koo xamante ne rek yaa ngi ñuy suivre ci jamono bi. Kon Cheikh Moustapha, ñu ngi lay nuyuwaat bu baax a baax, di la ziar, di la dalalaat na laan salaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Bismillah, alhamdulillah, inna waliyallah, laa ilaha illa allah, Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Santaat Yàlla rek.
Alhamdulillah.
Julliwaat ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Tey muslu ci seytaani, di muslu lu mel ni moom, waaye di ñaan Yàlla sama borom jéggal nu ñun ñëpp.
Allahumma amin ya rabbil alamin.
Di ñaanal ñi tëdd ci hôpital yi, Yàlla sama borom defal leen wér.
Amin bi jaay sayyidina Muhammad.
Ak ñi tëdd ci biir kër yi ak ñi koy doxantoo. Di ñaanal ñi caabi féeti ginnaaw, Yàlla sama borom xettali leen.
Allahumma amin ya rabbil.
Dimbali leen, taxawu leen, waaye suturaal leen, teg leen ci ala siratil mustaqim, teg nu ci ala siratil mustaqim.
Amin ya rabbil alamin.
Ci daraja yonent bi, ndax lépp nattu la, duma dañ di ko wax, jomb leen ñoom, jomb nu ñun. Yàllaay dogal rek lu ko neex.
Wallahi.
Yal leen Yàlla xettali.
Allahumma amin.
Di ñaanal ñu ne ci biir suuf, Yàlla yërëm leen.
Amin, allahumma amin.
Xare leen aljanna, yaatal seeni bàmmeel, yokk seeni leer.
Amin bi jaay Amin ya rabbil.
te woyefal suuf si seen kaw. Di baalu àq nag àdduna bépp. Tey baale àq ñépp nag. Di ñaan koor gi Yàlla bu mu doon sunu mujj koor.
Amin ya rabbil alamin.
Korite gi Yàlla bu mu doon sunu mujj korite.
Amin ya rabbil alamin.
Mbégte geeg sant Yàlla gi. Émission yi it Yàlla bu mu doon sunu mujj émission.
Amin bi jaay sayyidina
Ci darajay rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Fii nu koy waxe, fii nu koy dégge, fii nu koy seetaane, fii nu koy yaakaare. Yàlla na Yàlla dolli leen kartan.
Amin ya rabbil alamin.
Yàlla na leen dollee sutura. Yàlla na leen dollee taxawu.
Allahumma amin.
Waaye am ñoo xam ni danoo am nuyu spécial. Mooy ñi nga xam ni émission yi rekk la ñuy seet. Site bi rekk la ñuy seetaan. Télé bi rekk moo leen yitteel.
Wallaahi.
Ba ña ne ca biir ca Europe, dañuy koy def grand écran. Xam ni daanaka mooy seen yitte. Te loolee amuñu seen fay ñoom. Ndaxte nee naa la am na loo xam ni lu mu am am njariñ, bu delluwul ca ña ko war a amal njariñ, njariñ la du feeñ.
Wallaahi al-azim.
Waaye kon ñoom loola niy def rëy na. Yàlla na leen Yàlla taxaw te suturaal leen.
Amiin bi jaay
Di ko ñaanal it ñi ne ci réew mi. Bëgganu bay lox.
Wallaahi ndeysaan.
Yaakaar nu it bay lox. Waaye it gëm ni Yàllaa nu boole ba cay lox. Waaye dinu ñaanal Yàlla it bay lox. Xam ni ñu ngi niy ñaanal, di ñaanal suñuy waajur yi nga xam ni ñun lotta nañu si ñaanal leen. Te lan leen di ñaanal sax nu xeeb ko, waaye nu dooleel nu ci, kartanal nu ci, ba am xol yoo xam ne li ma nit di woon naan ma sëñ Moustapha def naa nangam, waaye maa ngi lay si ñaanal, di ñaanal say waajur.
Ndeysaan.
Cheikh Talla, loolu kenn amul fay. Yal na leen Yàlla fay ñoom ñëpp.
Amiin yaa rabbil alamin.
Di ñaanal ñëpp jàmm, di wax salaamaaleykum wa rahmatullah, Cheikh Talla.
Waaleykum salaam wa rahmatullah, Cheikh Moustapha Dieye, macha Allah, ci nuyoo bu am solo bi, ci ñaan yi, Yàlla na Yàlla sama borom nangu lépp ci daraja yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Am na ko, sañ na ko, mën na ko, Yàlla nañu ko defal, te defe naa ni dara jombuñu, ndax daanaka moom it amul lu dul jaamam ñi. Kon li nga koy wax rek, defe naa ni ku nekk ci tege ci yoonu siraatal mustaqim, wala nga jege ci ku ci ne rek, balaa Yàgg sama borom mën na laa dolli def tawfeex. Kon Yàlla na Yàlla defal ñu ndimbal, defal ñu dégg ak topp tam ba ñu bokk ci mën cee jëriñu. Santaat bu baax a baax ni nga ko waxee léegi rek, suñu jotaay bi weesu ñu dégg ci ay retour yu baree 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 bare. Bokk na ci li olof di wax naan yóbbante àq la. Kon nag sañu ma ko bañ a def, waaye ñaar ci say soppe. Kenn ki di sët ci sunu maam Alaaji Amadou Ndiéguène ci Thiès. Daanaka su ma nee sama yaay Ayda rek, moom xam na. Waaye keneen itam koo xamante ni sa soppe nekk ca bitim réew, soxna Aminta, wala ak ki nga xam ne mooy madame Doumbouya. Su ma waxee rek ndeysaan. Moom dani ma ne mu ne ma Cheikh Talla, ma ne mu ne ma ngir Yàlla ak yonent bi ak jëmmi Rasulullaay. Sëñ Moustapha, keroog bi ma déggee mu wax sombi mboq gi ba tey, sama kër fi mu ne dama exiger loi, ñëpp dañuy xëy par force di ndekkee mboq, sombi bi du moins.
Waaw.
Ma ne ko loo ci jublu? Mun ma dégg waxam. Muy neex ma lool. Ma bëgg ko lool. Mu mel ni dafa dem ba moom ñoom neen léegi dañuy télécharger say vidéo. Maanaam nga xam ni lu ñuy def mën nañoo jël seen téléphone dugal ko seen benn écouteur. Nañ bañ a gis de, waaye nañuy dégg sa kàddu. Maanaam dégg sa kàddu gi li muy def ci seen xol yi. Lim leen di dimbalee, lim leen di bàyyiloo xel. Dafa jéggi tayoo. Kon mëntoon a ñàkk mooy yóbbal yóbbu yeggee la lii nga xamante ni ñoom wax nañ la ko, ndax à travers émission yi lañ ko waxee moom. Muy firndeel li nga wax léegi ne ñi nga xamante ni dëkkewuñ lu dul di wër site bi, di topp site bi, muy si nga xam ne mooy Amsa TV, la télé solution. Il faut ñu bàyyi xel ni kon télé bi solution moo ko tax a jóg.
Kese.
Solution. Te heure buñ ciy teg bët di fa fekk solution.
Kese.
Ku solution ba jaaxal nag, boo wootee moom, boo ñëwee dinañ la wax solution, ndax solution moom du fi jeex. Problème moom ba ko suñu borom créé, defe naa ne ba teg ko, dafa teg solution ca wet ga. Kon nag télé bi loolu ko tax a jóg. Macha Allah rabbi, ñuy ñaan Yàlla sama borom gën a sàmm, gën a dëgëral, gën a wéral. Bokk na ci ni ñu waxtaanee woon suñu jotaay bi passé. Ñu waxtaanoon ci def-def yi xew ci biir mbokk yi. Defante gi ci diggante famille yi. Retour bi dafa doy waar trop. Yeneen question bàyyi ko waat na ci, yeneen ak yeneen ak yeneen génnaat na ci. Waaye tey jii bu ma ko méngalee tuuti ak ci li mujj xew barki démb ci Dubaï.
Waaw.
Sëñ Moustapha, est-ce que loolu ak du ak mbon, wala est-ce que loolu alalu àdduna moo ko jar? Parce que loolu la xew ci Dubaï tam, man ba léegi mënuma comprendre lu mu doon. Moo tax ma xaw ko dendale ak lii par rapport ak retour yi nga xamante ne am nañ ko ci am bi ñu weesoo ci sunu jotaay bii weesu, macha Allah.
Sëriñ bi di ziyaar soppe yooyu. Di ziyaar kilifa yu tedd yi nga xam ni sax bu nu mënoon toog fii sax
Wallaay ndeysaan.
di xamal ni àdduna bi sopp nanu, daanu ko def nu ne, ndax ñi ngi koy wanee nu ne.
Wallaay.
Waaye di ziyaar ñi nga xam ne mbokki Tuubaa yi bare fa soppe lool sax.
Wallaay ndeysaan.
Mbokki Tiwaawan yi nu bare fa soppe lool lool. Mbokki Njaasaan yi, mbokki këri diine yi, ba ci Laayeen gi nu am ci ay wóllëre, am ca ay soppe yu dul jeex. Yàlla sama boroom di ci defee lu ne, ni ci yaakaare lu ne, ngir Yàlla nim nu boolee ak ni mu demee. Cheikh Talla, Yàlla na leen Yàlla fay.
Allahumma amiin.
Yàlla na leen Yàlla taxaw. Ak ñi ne ci Europe ñoo xam ni wallahi dañuy wax ak yow bay lox. Sëñ Moustapha, li nu changé, fi nu jëlee, fi nu yóbbu, li nu defal, a sëriñ bi amoonu sa fay. Loolee lu rëy la, tayit lu leer la. May ñaanit sama borom saa su ne mu defali tawféex, defal ñépp ndam nag, defal ñéppit sutura. Waaye ku mu ko defalit, insha Allahu da nga yëg ni am nga ko, teyit na nga ko war a amee noonu nga koy amee, te loolu mooy li am solo. Cheikh Talla, dafa am loo xam ni dafa am solo Yàlla sama borom nag moo koy def te yombul, ndax cër la.
loolu.
Gis nga Cheikh Talla, sombi gii ne ni laajte, ku koy saral sax di ko naan, di jël juróom-ñaari bismillahi di ko def, doo am biiru tañ.
Biiru tañ.
Maa la ko maa ko maye tey. Ku togg sombi ba pare nga jël juróom-ñaari doomi dugub, juróom-ñaari doom, nga jël benn doomu kaani tëmbal ci. Yàlla sama borom dana la suturaal. Bàyyil kaani gi nag ba mu mel ni lu ci jàpp. Yàlla sama borom dana la suturaal ni bu dee ulcère lay sonal, dana dem bay mën a am saafara te doo xam fu mu jóge. Moom sombi de ba léegi laa lay wax, moom sombi. Certa la. Waa lu mag ñi taxoon rek nu jël sombi rek di sombi.
Am na mbokki làkkat yoo xam ni bu nu xëyee lu nu mën a yor ci àdduna, fekk naanu nu sombi amuñu jàmm.
Wallaahi lazim.
Waaye nee naa la famille boobu di ko tàmm te gëm ko. Wallaahi kenn dàqu leen ni kër, kenn dàqu leen ni wërsëg. Damay bañ tooñ famille. Kenn dàqu leen ni kër, kenn dàqu leen ni wërsëg, kenn dàqu leen koom. Ma wax la ko tey.
Ndeysaan.
Kon leneen la. Benn. Ñaareel bi si tegu nu wax ni li xew ci Dubaay mu ñaaw lool. Dara jekku ci. Dara rafetu ci. Moo xam européen, moo xam sénégalais, moo xam même africain la wala africain. Dara jekku ci.
Dëgg.
Ndax doomi aadama ëpp na lool.
Wallaahi.
Xanaa doomi aadama waroon nangu sa moroomi doomi aadama di la toroxal. Kon yow moom nit la, yow nit nga, te nit dañu koy boyale.
Nit dañ koy boyale.
Waaw, moom nit la. Waaye yow nit nga. Te bul nangu doon nit. Ndax nit mooy sàkket yi ni boyale. Nit amoo lu ëpp sa bopp.
Wallaahi.
Waa boo jaayee sa ngor loo dese? Te dégg naa kilifa gu tedd mu ni képp koo dégg ni nu jaay na ngorom rekk amu ko woon. Te li gën a doy waar, ñi koy financé, ñi koy samp, ñi koy taxawal, pourtant doomi boroomi barke yi la. Xam nga Dubaay nga wax. Lii rex lii xew ci réew mi raw la ca Dubaay.
Mbaadu.
Waaw, réew mi li fiy xew, wallahi raw na la ca Dubaay. Sëriñ bi, bi confinement amee, ñaata fit nga gis?
Lu leer, waaw, lu leer nga.
Ñaata fit nga gis?
Wallaay, ay doomi borom barke rek.
Te yenn yi dañu ci dëgg seen tànk.
Waaw, parce que ay doomi kilifa la ñu doomi borom barke.
Ñenn yi ay complice a koy jiite. Moo tax Yàlla nanu Yàlla musal ku nu dénk confiance su réew wala confiance su lépp luy jiite kaaraange, yow nga doon ci complice. Du doy waar la. Seetaa la. Lenn rek laa lay wax. Man di li ma gis léegi nit ñi di ko dunde. Doo gis xar mu koy dunde, doo gis bëy bu koy dunde, doo gis xaj yi nu naan xaj ñi koy dunde. Kon ñi ngi nii bëgg a ëpp domaine, ñi ngi nii ëpp demin.
Dëgg dëgg.
Waaye ñi ngi nii bëgg ëppin
Valeur.
Ci kanamu Yàlla sax nag laa la wax de, waxatuma la fii de, ca kanamu Yàlla sax boo moy tuwut dana doy waar ci ñun te ñoom te Yàlla toppewu leen dara. Kon seetaa la lu ko fi jar. Dubaay ji nag mi ngi mel ni tulleeki màlle. Dafa mel ni tulleeki màlle. Moom daal yaakaar nañu ku war a toj réew mi rek fa nga ko war a toje jee moom. Wala boo waree toj àdduna bi rek fa nga ko war a toje jee. Déedéet. Moo tax ñaawlu nanu ko. Jigéen ji nu toog di jonkan ci kawam. Xoolal li mu perteloo ci ay jigéen ñoo xam ni am nañu personnalité, am dignité, xool ko seen xol jeex te mënuñu ca dara.
Dara.
Loolu dafa doy waar sëriñ bi. Góor gi toog war a doon góor Yàlla, war a mat góor Yàlla, war a gindi góor yi nga xam ni sax ku ko xool xam ni góor la, muy jëf-jëfin woo xam ni gisoo sax xaj buy jonkan fu mu warul jonkan faf. Xaj sax buy jonkan day jonkan ba pare suul. Est-ce que xam nga loolu?
Bu baax.
Muus day jonkan ba pare suul. Yow nga bàyyi duus ba di def yu kenn xamul. Te loolu dañuy wax nii rek de, waaye am na yu nu gisul ñun.
Yu nu gisul, lu leer.
Yooyu doy waar nag.
Lu leer.
Moo tax daa sëriñ bi, man de ñaawlu naa ko. Duma leen ñaanal nag. Man sama làmmiñ wi dama ko ragal. Waaye ñaawlu naa ko. Waaye yal na Yàlla soppi ña koy def.
Allahumma amiin yaa rabbil aalamiin.
Waaye yal na Yàlla soppi ña koy def.
Amiin yaa rabbi.
Yal na Yàlla soppi ña koy def.
Amiin yaa rabbi.
Yal na Yàlla wëlbati sunu njaboot. Teg leen ci ala siraatil mustaqim. Waaye yal na nu ànd ak sunu ngor ak sunu sago. Waaye day loola bon na de. Waaye jaay sa ngor yi léegi bare na torop ci yeneen détails yoo xam ni Cheikh Talla kenn xamul lu mu doon. Waaye Dubaay ji daal mi ngi toj réew mi moom ba àdduna bi. Yàlla nañ ci Yàlla musal.
Allahumma amiin, musal ci mboolem jullit. Macha Allah, Cheikh Moustapha, amati na solo ni nga ko waxee rek, wax dëgg Yàlla fi mu ne. Waaye damay jàpp ni mooy la nga waxoon rek, la mag ma waxoon, daanaka ngor moom ku koy jaay amu ko woon.
Waaw.
Kon damay jàpp ni fi ne jaay amuñu ko sax ba di ko jaay, waaye xëy na tuumaal te waaye defe naa ni la mag ñi waxoon rek, yéene daal néeg la.
Waaw, surtout.
Mi ngi noonu daal, macha Allah rabbi. Mu doon lu am solo, wax nga ko léegi, waaye ma bëgg dikkaat tuuti ci sombi boobu nga wax. Dama seetlu ci ñaar ñaar. Ba ci ñun Baay Faal yi, bu ñu nekkee ci tooli sëriñ bi, maanaam ci liggéey bi.
Waaw.
Maanaam fajar gu jot, dañuy defar sombi su tàng jër. Fexe ci tàngaay bi ñu naan ci ba suñu biir fees. Ma dégg la sax nga wax ni maanaam ci xeetu métitu biir yoo xam ne muy tañ ak yu mel noonu du la dal.
Waaw.
Te moom itam dégg noonu la gaawee ci faj dog-dog. Tooy gi nga xam ne dañ koy faral di wax ci góor Yàlla.
Waaw.
Mu doon secret boo xam ne lu ma xamoon la. Waaye soxna si bi may laajee dani ma moom dafa gis benn sérif bu mag, punkalum sérif, màggatum sérif moo xam ne munoo wax ba mu xëy suba te naanut sombi.
Waaw, xam na ci dara. Ñaar ñam gënul leen ba ñett: cere, fonde, sombi. Ñett yi maa la ko wax. Sëriñ bi, ñett yi maa la ko wax. Te naa la xamal leen na sombee gore gore goo xam ne mën nga ko teg 7 fan te boo ko bëggee lekk lekkaat ko.
Wallaay.
Ci gàttal.
Waaw, du forox de yàqu.
maa la ko wax Waaw.
La ilaha illallah.
Waaw.
Ndeysaan.
Moo tax benn. Ñaareel bi si tegu mooy am nay secret yu dul jeex. Xanaa xamoo sombi mën nga ko naan mu doon sombi kese. Waaye nee naa la sombi mën nga ko naan sans mu doon sombi kese. Waaw, te sombi mën nga koy naan di ko jox sa njaboot, am loo ciy jàng. Dunu jàmbat yax bu fënax, duñ ko jàmbat ci àdduna. Te génnu law anzalna hazal qur'ana ala jabalin la ra'aytahu xaashi'an mutasaddian min xashyatillah, génnu ko, génnul loolu, ndeysaan, génnu ko. Ak yeneen ak yeneen. Moo tax sax ni bëgg di wax ci xam-xam, ndax lu am solo la. Waaye sombi laa lay wax. Te nee naa la xam naa ci 70 point ak juróom-ñaar yu bokk moom sombi. 77 yu bokk moom sombi. Sombi laa la wax. Moo tax kii laaj sombi. Waaye dama la ci wax benn xayma gu yomb rek. Am na xeet woo xam ni jàpp na ni buñ ko naanul naanunu dara. Te man maa la ko wax. Jigéen sax day toll fu muy xëppee darit, boo ko sombilee billaahi day arrêté. Xanaa looloo gën a doy waar.
Waaye sëñ bi, li nga wax day na waar.
Jigéen laa la wax de. Muy xëppa deret, nga jël xalima xat xat. Du xam nga xat, nga sat xalima ba pare. Bu la neexee xoolal maa ko sax maye nag. Nga ni allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar ba mu ñetti yoon, nga ni baraatun minallahi.
Baraatun.
Daa di yëngal sombi gi rek. Bul def suukar de. Joxal jigéen ji mu naan. Day xëppa deret, jox ko mu naan, maye naa ko.
Ndeysaan.
Waaw.
Tarkal.
Maye naa ko.
Waaye ndeysaan. Tarkal.
Kàbbar gi ñetti yoon la. Baraatun nag amul bismillah Rahmaan rahim, bul ko wax. Waaw, nga ni baraatun minallahi, daal di yëngal rek. Jox ko mu naan.
Ndeysaan.
Waaw. Moom mi mu dal nag moo ci sañ naan. Waaw. Nga bàyyi xel loolu yéen nag.
Moom mi mu dal ba muy xëpp deret.
Moom waaw, moom moo ko sañ naan. Bu dee def def la. Bu dee rab la, bu dee lu doy waar la, wallaay day bàyyi.
Est-ce que
Day bàyyi. Maa la ko wax. Maa la ko wax.
Cey bantu xat ga.
Wallaay.
Man bantu xat ga nga ko boolee rek.
Waaw, waaye da nga koy sat comme xalima. Nga téye ko nii. Ni allahu akbar, allahu akbar ba muy ñetti yoon, nga ne baraatun minallahi. Tëf, yëngalal sombi gi jox ko. Amul suukar nag. Amu ko. Waaw, amul soow, amul suukar. Noonu kese.
Tarkal.
Maa la ko wax. Ba jant di sox. Arrêté wul, woo ma téléphone. Moustapha, maa la ko ci kàttanu Yàlla. Tubaarkàlla.
Ma nga noonu, wér na. Jërëjëfati. Kon la ñu daal di wax, kon nañ jël boobu itam, wax dëgg Yàlla bokk na ci yi nga xam ne moom tàmbalee na ko tey.
Moo tax léeg-léeg da ngeen may sulli loo sax yoo xam ne dama koy suul. Moo tax su ma waxee dara damay koy fàtte sax.
Waaw.
Waaw, waaye lii maa la ko wax. Te lu doy waar la. Waaw, moo tax may siyaar sama góor ga sa Njaasaan.
Ndeysaan.
Macha Allah. Tubaarkàlla.
Koy ziar bu baax a baax, macha Allah rabbi. Amate na solo Cheikh Moustapha. Bokk na ci tamit, wax dëgg Yàlla, tey dama ni woon gannaaw dañoo waxtaanee bee passé ak mbon. Waaye tey ak mbaax. Njëriñu mbaax.
Waaw.
Njëriñu ku bëgg lu baax. Ak njëriñu kuy jëf lu baax.
Waaw sëriñ bi, mbaax tur wi nu ko wutal rekk tax na nit war a baax. Xam ngay dégg ni naan mbaax alalu Yàlla la.
Alalu Yàlla la.
Seetaa la. Xanaa xamoo mbaax wërsëg la? Est-ce que xam nga ni mbon wërsëg la? Waaye Yàlla na ci Yàlla wërsëg.
Wërsëg boobu
mbaax wërsëg la. Xanaa xamoo da nga baax bay baaxal? Xanaa xamoo da nga baax ba Yàlla sama boroom day dem ba lum la jox day baax. Nit dana baax ba muy feeñ ci jëmmam. Nit dana baax ba muy feeñ ci jëfinam. Nit dana baax ba muy feeñ ci makkaanam. Am na ñoo xam ni fu nu yendu bekkoor du fa am. Billaahi wal kitaabi. Am na ñoo xam ni fu nu yendu, wallaahi jigéen dana fa yëg sax ëmb ci toogoon lu yàgg te amu ko. Waaw. Yàlla mënul baax si yow fekk baaxoo ci jaamam. Yàlla mënul baax si yow fekk baaxoo ci sa bopp. Li baax di peese nag, bon peesewu ko. Waaye it baax yombul, ndax fi ngay dañ dañi ba baax, fa ngay dañ dañi ba bon, ndax benn noppalewu ci. Waaye baax dafa gën bon. Baax moo doon loo xam ni sëriñ bi, nit du baax mukk ba xalaat ñetti mbir ci dundam.
Muy.
Doo baax ba tiit. Doo baax ba xalaat ni feebar ni boo ci deewee da ngay am gàcc. Doo baax ba xalaat bis ba ngay sukkuraat nga naan wol ma diw pour ma baalu ko. Mbaax xamul loolu.
Ndeysaan.
Mbaax bokkoowul ak loolu. Nee naa la nit dana baax ba muy feeñ ci njabootam, ba léeg-léeg doomam ni ko yaay am na fu ma demoon waaye nit téye na ma fa noo xam ni yaay ji sax day xam waaye du ñeme wax, ndax xam na ni lii liggéeyu mbaax a ko maye. Waaye alalu Yàlla la de.
Wallaay ndeysaan.
Waaye billaahi wërsëg la. Ñett am nag.
Muy.
Baax ak baax baaxlu ak bëgg baax. Benn bokk ci ak moroomam. Te tëb naa ci ñett yu bokkul. Baax diplôme bu mat la. Baax a baax nag ay diplôme la. Bëgg a baax sens la. Man nga dem, man nga bañ a dem. Bëgg a baax man nga dem, man nga bañ a dem. Jéem a baax nag ñaar day opposé wu, mooy seytaane day ñëw opposé wu. Moo tax muy lu doy waar. Tey danga koy def ba nu ni eskay, suba nga yàq ko ba mu ni kii du yow. Yépp tur wi la, waaye baax moo ci yemul ak lenn ci àdduna sëriñ bi.
Wallaay ndeysaan.
Boo baaxee foo tollu xéewal dalay bett. Boo baaxee da nga gudda fande sëriñ bi. Waaye soo gàttee fanit pertoo.
Ndeysaan.
Gis nga soo baaxee, loo yor barkeel na. Boo yoree benn doom sa xel dal na. Boo yorul dara sa xel dal na. Léeg-léeg nit di baax ba xanaa xamoo nit dana baax ba nit ajal nit màkk ngir ñaanal Yàlla kooku mbaax gi am na.
Laa ilaaha illallah.
Nit dana bon ba nit ajal nit màkk pourtant. Ah, am na de. Nit a ngi dem ca Kaaba ga naan Yàlla, Yàlla na ma Yàlla musal ci kii fitna ji may teg.
Oh.
Waaye nit a ngi toog naan Yàlla, Yàlla nag ma mayal kii ay màndarga, ay yokkute yu dul jeex, ndax moo tax ba ma aji màkk ziyaara ji yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, waaw, sëriñ bi, loolu lépp ban xeet la?
Wallaay.
Moo tax ma ni la ñaara am de. Waaye ay bi ngay suwaa boo ko xamee, loo ko téye xeeb ko.
Xeeb ko, ndeysaan.
Te noblesse dëgg mi ngi ci mbaax.
Wallaay ndeysaan.
Noble bi dëgg laa la wax nag. Boojumaan bi nag mi ngi ci bon. Waaye noblesse dëgg laa la wax. Mi ngi ci mbaax. Moo tax seetaa la, mbaax alalu Yàlla la. Mbaax bare na yiw. Mbaax bare na yaakaar. Mbaax ku ko def gëmal ni yaa ngi ci pays sunu boroom yi. Pays yi laa la wax de. Waxuma la niveau yi, pays yi. Yaa nga fa. Doo dem fu lay suufeel, duñ la ñàkkali fayda, kenn du la toroxal, sa njaboot du am gàcce, foo dem daan lay yëkkati, te da ngay bëgg a suufeel sa bopp sax, waaye dañ lay teg ca kaw. Te willaahi lu waaye yor bëgg la ko jox toog. Mbaax a ko man nag.
Ndeysaan.
Bon du nëbbatu, mbaax du nëbbatu. Maa la ko wax.
Wallaahi lazim.
Mbon mënul nëbbatu, mbaax mënul nëbbatu.
Déedéet.
Waaw.
Waaw, mbaax ngay amee contrat ba am ci embauchement. Bon nga ci am contrat ba am ci embauchement, waaye balaa ngay xam ni fayeeku ya bokkul. Bu dee bon gi la, loo ci tabax dana daanu, bu dee baax gi, loo ci tabax danga ko yëkkatiwaat.
Ndeysaan.
Moo tax yamut. Yàlla na Yàlla dolli
si. Ci Yàlla dolli si te xëy na ci bu baax a baax. Macha Allah.
Moo tax yow mi baax ak yow mi bëgg a baax ak yow mi nga xam ni da nga baax a baax, bul bàyyi de. Yow mi bëgg a baaxit, bul bàyyi mukk ci àdduna.
Ndeysaan.
Waaye yow mi bon, bàyyil. Yow mi bëgg a bon, bàyyil. Gàcce ngay am.
Gàcce nga ciy jëlee.
Lii ndam ngay am, Cheikh Talla.
Wallaahi.
Moo tax du benn mukk ci àdduna.
Déedéet.
Ah kay.
Macha Allah. Amati na solo, Cheikh Moustapha, ci leeral boobu. Tey jii bu ñu xoolee tamit léegi rek, daanaka tey ci suba gi maa ngi gis tam ci wàllu faatu yi ñu doon wax ci xeetu hôpital yeeg yooyu, wax jun nañ ci keroog. Tey ñi ngi gisaat tey benn bébé boo xam ne bi ñu ko yóbbuwaat tey ci hôpitalu El Hadj Ibrahima Niass. Moom it lu mel noonu da ko faa dal. Mais man li ma jaaxal foofu, question bi ma ci bëgg a laaj. Est-ce que faat léegi ni mu bëree nii ci jamono bii ñu toll nii, est-ce que lu naturel la?
Waa, dañ koy soogay bàyyi xel nag. Waaye dégg daan na am de. Dañ koy soogay bàyyi xel nag. C'est fii nu toll nii. Nii nuy dunde rek mën na noo rey. Dara yombatut. Tooñ gi bare na. Léegi yërmande gi néew na. Foo dem ninu la say poos daraa ngi ci. Bu ci nekkee da ngay jàll. Bu ci nekkul nin la toogal xaar ñëwagut. Wala toogal xaar nii lay demee. Sëriñ bi, dee dañu yomb. Bu yërmande jeexee rek jàmm am na. Waaye nag ñu ngi jublu it ci élection yi. Waxuma dee yi ci hôpital yi kese de. Waaye ci fépp.
Waaw.
Am na ñoo xam ni pal jaral na leen rey seeni mbokk ba nu jeex sax, rey yeneen i mbokki jaamur jaral na leen ko moom. Baa nu bàyyi seeni mbokk tey laal mbokki jaamur yi. Jaral na leen ko. Baa nu lancé rek. Fu mu dal baax na. Waaye Yàlla na dal seen kaw ñoom ñay lancé.
Parce que loolu bokk na ci li ma jaaxal, ma laaj ndax est-ce que lu naturel, parce que dama gis barki dem moo ñaay korite gi nii ba ci suba ga. Ci fii ci ginnaaw raay Pikine, nee nañ koy dégg. Ñaar xale werante, kii daal di jël paaka bu 100 francs ci boutique bi jam ko morom mi, mu wàcc liggéey.
Waaw, wax naa la keroog ni la féticheurs yi jeexunu fi, ñi ngi fi ni xas. Tey léeg-léeg borom doole yi sax ñoo leen fiy dugal. Ñu sikk ñu ayib ñi nga xam ni ñoo gën a doy waar agresseur bu yorub jaasi. Ñi ngi fi. Ñi ngi fi te dañuy mel ni bokkunu ci. Moo tax ma ni la bu kenn tàyyi si aar sa njaboot. Man nag li may wax xam naa ko man. Waaw, waaye daal dama ni bu lu waay di xeeb bu yegsee sa kaw da nga xam ni ndawut. Bu kenn xeeb, man maa la ko wax fii. Bu kenn xeeb lu toll ni tarfatal ay. Loo mën aar sa njaboot aar ko. Loo mën aar ci sa bopp aar ko. Waaw, looloo fi ne. Am na ñoo xam ne sacrifice yi la. Da nga am alal, da nga sonn, mën naa la may alal fekkati yo. Foore mbaaw bi yàggul dara, nit du def nan ko fa. Yàllaa ko suturaal. Ñaata nit mën nan fa jaar sa duñu raw. Te mbaaw lanu jàpp. Jàppal ni feneen am na, feneen am na. Kon nag lay rayaate loolu lenn la rek. Moo tax moytu baax ak xam fi ngay teg sa tànk. Waaye di muslu tey léemu. Nit a ngi xëy rek dara dalu ko, mu xëy xabtalu. Tey jii moo ci mujj xale, benn xale indi nañ ko fii ci école am la ko dale. Bi ma ko gëstulee ba pare, magamit la ko dal fa la ko dal. Xale bi day wokkatu, am luy dox si yaram bi. Ba ma nee ci école bi mu ko dalee fa la nekk, lanu ma xamal waajuram mu jigéen ni ma ni magamit nii la ko dale.
Allahu akbar.
Ba mu xëy bàyyi école bi, mu mel ni dara ma su ko dal. Fii la toogoon ma koy ñaanal. Xale bi mel ni dara ma su ko dal. Te nee su duggee kër gi di bëgg dee. Te mi ngi jëm si bac la war a def.
Oh.
Alors mi ngi xew de. Moo tax lu nu wax doyut, lu nu ñaax doyut, lu nu ñaan Yàlla doyut, waaye lu nu moytuloo doyut. Aajewul de nga gëm maa ñàkk maa bañ a gëm. Mënatoo ma jox lu ma amul ak koo manti doon.
Dëgg la de.
Ndax Yàlla séddi na ma, séddi nanu, séddi na ñépp. Kon lan lanu war a dunde? Delloowaat ko jaami Yàlla yi.
Servir leen. Sunu dund gi mu bare ak mu néew yépp. Ay waay, na nit toog ni Sëriñ Moustapha fa nga ma jële ak fa nga ma yóbbu. Seex Taala fa nga ma jële ak fa nga ma yóbbu. Sëñ Sàmba fa nga ma jële ak fa nga ma yóbbu. Sëñ Moor fa nga ma jële ak fa nga ma yóbbu. Lii rekk la nit di jëriñ nit. Ay déegi ay mbir a ngi ci. Na nit ñi muslu tamaytu.
Am na solo. Jërëjëf Cheikh Moustapha ci leeral boobu. Bokk na ci tam, xam naa ni question bi day ñëw dabu si waat fekk si bi, parce que dafa bokkoon tey ci tam nga xam ne liberté bi ñuy gis tey ci réew mi. Parce que da nga gis waay ak waajur yu toog seen biir kër, seeni doom di génn di dem. Duñu génn waxtu, duñu dugg si waxtu. Ba dañuy dem ba ñoo yor kër ga. Ñoo joxe dépense, ñooy def lépp. Te du ñu lijjanti ñoom fa nu koy jëlee, ndax ku liggéeyut xëyut gontul ñëw indi yenn xeetu somi ba mën a yor njëlu kër gi. Sëñ bi, ci waajur wu tege ci siraatal mustaqim, defe naa yell na mu gëstu njaboot gii di indi lii fu ñu ko jëlee.
Waa, xam nga tey sëriñ bi, njaboot gu war a wàcc 5 heures, 17 heures ci ngoon wala 16 heures, mu toog ba 20 heures lijjanti woo ko, gëmal ni suba dana wàcc 21 heures.
Ah, ala kulli.
Gannaaw suba dana wàcc 22 heures. Gannaaw suba dana wàcc 23 heures. 0 heure nag bu ci xasee dugg, gëmal ni mi ngi laaj la nuit. Di indi bonne nuit.
Nee na mi ngi laaj la Wala lu leer nga wax de.
Xale yi nag xam naa daan ni sëriñ bi nandite la, du ma nandite, naan ko dote laa, du ma nandite.
Naan katu dute kay.
Ah, dama la bëgg a wax ni kilifa yi léegi mën nga dem ci école yu bare ba jóge fa doo gis sax kilifa yi lu dul weekend ba weekend. Te léeg-léeg nit war ngay bett sa njaboot ci yenn heure yi. War ngay bett sa njaboot ci yenn waxtu yi. War ngay xam li xew. War ngay sax di def di tout kiy jàngal sa njaboot sax nga xool ko. Bu la comportement am doyee, jarul nga fay jaar. Bu la doyul, jarul nga fay jaar. Bu dee yaa ngi fay jaabante, déggoo mu wax dara ci sa njaboot sax, na la def problème. Ba xam lan la si. Ndax sëriñ bi da nga war a dégg baa nga yóbbu. No xam ni sax maître bi seytaani la moo gën maître bi du wax kenn dara. Loolu erreur la.
Dégg naa ko.
Waaw. Ndax maître bi boo xamee ni seytaani nga, da nga moytu. Du wax kenn dara nag na noonu lay demee.
Kooku la ñu
Léegi nag dematul ci jàngalekat yi. Xale yi am na ñoo xam ne mënu jekkoo seen oru yaay dem jaay, bu nu jekkoo xaalisu jaamur yóbbu, bu nu jekkoo téléphone yóbbu, bu nu paree dajale ko di ko jëli ji appartement, di fanaan fu leen neex, ak di jëli oto di tërërëri, di indi ay sok yoo xam ni ku ca faatu fon nga jëm ci àdduna. Ne nu garaawul ak kon lu doon juree doom. Waa, est-ce que xale bi tey bu deewee Yàlla du la laaj? Da lay laaj.
Ala kulli haal.
Xale yi nag ñi ngi dundaloo xam ni xawma bolot lañ ko tudde, xawma noire, waaye demut. Ndax li muy yàq dana bari suba. Sëriñ bi, da nga war a am kër, doo ko mën a am. Da nga bëgg a fonder sa famille, doo ko mën. Te ngi naan la ndaanaan nga, ndaanaan nga ba mu tax sa tubéy ji takkoo ko ba mu dëgër. Suba da nga koy bëgg a takk, nga am problème mu takk ko. Dafa am foo war a tàmbalee, am foo war a yem. Kenn du sacrifice sa vie, kenn du sacrifice sa àdduna. Gis nga seetaan la man jàpp ma xale te rek nga ni damay yóbbu réew ma, yàq nga ko. D'accorduma ci. Nit danga koy defar, oto bu yàqoo nga xam ci dara, danga koy defar ba mu mën a daw, nga ko soog a naan nanu ko yóbbu Tàmba. Waaye dooni déedéet. Lan moo tax nga koy def? Bëgguma sama noon bi xamal ma li xew. Waaw, su xale ba demee woowatu la téléphone di dunda leneen. Alors loo ci man, sëriñ bi?
Xaw ma ko.
Man nag lii moo ma war ci ñoom. Ndax xale yi may waxal samay xarit lanu, seen waajur yi may waxal samay soppe lanu. Kon lii moo ma war ci ñoom.
Dëgg.
Waaye nee naa la dafa amul njeexintal, xale yaa ngi dof rek. Yàmbaa ji ak gux gi ak fóon gi. Te xamoo fu ñu koy fóone. Te li ngay fóon bu la fóonee da ngay yàqu.
Allahu akbar.
Ba kañ ci àdduna?
Xaw ma ko de.
Ni nu amul solo te nit gën a foor. Lii niy jëfandikoo, man bañuma, man Moustapha Dieye di songook sama njaboot Ba nu may dégg ci yoonu tribunal bi. Man bañuma ko moom.
Leer.
Te ñi ma nekkal xam nañu loolu. Man boo nekkee ak man sax ak loo mën a doon ci man, sama njabootu bopp laa lay jàpp. Su ma la mënul yilif, dama jàpp ni da nga yàq sama njaboot, du ma nekk ak yow. Ak loo mën a doon ci man. Ndax bi nga newee ci man la Yàlla ni ah, recensé na.
Responsabilité.
Waaw. Su baaxee, ah Moustapha Dieye, est-ce que su doyee waar, ah Moustapha, bu doon sa njaboot la, bu doon sa doom la, ah est-ce que nii nga koy téye? Yàlla ni xam naa nag li ne sa xol bi. Xam naa li ne sa xel mi, waaye jàppal ni li nga yéene doomi jaamur ji si sa njaboot gi lay teere. Man nag du ma posone sama bopp ak sama njaboot. Moo tax nee naa la am na yoo xam ni ku bëgg a dem, jaarale ko ci yoon, loo ci am jël. Bu ngeen mënul dem nag, nga ni ko droiteel, man ma continuer, ndax bokk na fi nu jëm. Kese ci àdduna. Mi ngi toj réew mi nag. Léegi xanaa xamoo appartement loué par mois, appartement meublé chaque jour moo la koy gënal, ndax xale yi fa la nu toll te ñu ngi yàq seen àdduna. Billaahi bu doon dem rek noppalu garaawut de.
Ay lañ fay jëfe ji.
Ah déet sëriñ bi. Leneen la. Benn soxna, yaay ji da ko gis mu tox cigarette, dafa ni gànga daanu xëm. Xëm la def. Ndax nee na xalaatu ko ci doom ji.
Ndeysaan.
Te li garaaw mooy yaay ji ba xale bi di def loolu, ki ko ko wax dafa ni ko mère, am na lu xew, waaye balaa ma la koy wax danga may fay. Mère bi da ko jox 1000 te naan ko mu ma ci feeñ. Te boo moytuwul sax moom moomee ëllëg vidéo yooyu bu demee sax fu ne moom la. Ndax bu gisee ku ko jox 20 000, dana ni ko kaay ma jox la ko te bu ma ci feeñ. Waaye loolu fan la jëm? Doo yàq àddunay xale. Waaye yow mi koy def doo yàq sa àdduna. Moo tax nag ndeysaan yaay ji di ko jooy rek, di ko jooy rek, di ko jooy rek. Yooyu ku ko àttan, yaa ngi alak sa bopp. Sa waajur war a bég, daj ci yow lu ne, war a lekk sax jël la mu war a lekk dem fayala ko ca école ba. Amoo loo koy fay lu dul di ko sonal, muy jooy guddi di jooy bëccëg, estomac di yëg, nga xool ko kanamam di newi te yaa ko teg. Man diggaluma ko genn ndaw. Yal na Yàlla soppi ña ca ne. Yenn yi nag mag ñi ño nga ca. Dañoo xam ni moom xaw ma seen néeg amul seetum déet, waaye léeg-léeg duñu xool seen boppay ba xam bee jaaw na lu leen neex la ñuy def. Waaye Yàlla na ni Yàlla taxaw te suturaal.
Allahumma amiin yaa rabbil alamin. Kon daal ay mag ñoo xam ne moom bàyyiwuñ seen xel, bàyyiwuñ xel seen bopp.
Am na ci, am na ci. Fekk xale boo xam ni yow maasewul sax sa caat nga naan ki bii bii ci mag. Boo ci deewee xam ni bii woo jooju. Ah, yooyoo ci am ci mag.
Ndeysaan.
Wala xale bi naan la bii yow sa wii sax leerut. Nga war a xalaat julli ci yonent bi, wala xalaat bàkk Yàlla, wala xalaat indiwaat xale bi ni ko man day bu dee farata rusuma ànd ak yow, ndax Yàllaa ko dogal sama digganteeg yow, waaye bu dee leneen la sama moroomi doom, te ñaanuma Yàlla sax sama doom war a dund loo xam ni àndul ak li war a ne. Nga naan bii, ah su bii bi ñëwee da nga xam ni fa ngay bii baaxut. Ana Yàlla dolli sutura sëriñ bi.
Amiin yaa rabbil alamin. Sëñ Moustapha Dieye, jërëjëf encore ci leeral boobu. Nee na bu bii bi ñëwee nga xam ne fa ngay bii baaxul. Bokk na ci ñu waxtaanoon ci keroog. Mos nañ cee waxtaan ci benn jotaay. Muy naat. Nga am loo ñu ci junjoon. Ndax bokk na ci ñaar yi moom fii ne dama ci am retour yu doy waar nag. Naat moomu laa bëgg nga indi waatal ñu ci tuuti. Bu ñu paree ñu door dugg ci cere itam xarit ja.
Juróom-ñaari donq naat, juróom-ñaari donq tan nga boole ko. Nga jël deru señal nga ëmb ko rek dugal ko ci kër. Kër googu mën nanu fa nekk 100 at doo gis ku fa daanu. Crise du am ci gàttal. Du am ci ndimbalu Yàlla ak mbaaxam. Juróom-ñaari donq naat laa la wax. Ak juróom-ñaari donq tan nga boole kook deru siñal.
Bu la neexee yow mi boroom kër gi dugal ak moom ci néeg bi nga def jëy sun ayatul kursi.
313.
Waaw.
Ayatul kursi.
100 at ku nu naan dañu koy tooñ du fanaan sa kër, bu fa yendu woon ngénte la lu mu neex neex bu guddi jotee ak fu mu mën di ñibbi nag.
Dana génn kër ga.
Moom kay dana àbb beneen fa mu tëddi waaye du foofa lay tëddi. Ci gàttal.
La ilaha illallah.
Ak yeneen yoo mënul wax. Naat day ubbi nit. Naat mënoo xayma ay nenam. Naat dafa am période boo koy gis bu baax. Am période boo xam ni du day doy waar.
Day jafe ba seer lool sax.
Waaw. Naat leneen la. Naat day naatal. Boo amee naat, am benn nenu naat, benn dunq naat, gerte gu nu bay ren, dugub ju nu bay ren, ñebbe ju nu bay ren, sëriñ bi ak xaal ju nu bay ren. Nga wuuf ko nii rek. Xool xale bu am 7 at, amul benn bàkkaar. Nga ni ko ñaanal ma, lum la ñaanal Yàlla danga ko gis. Lu mu la ñaanal Yàlla ci loolu noonu, loolu nga teg noonu, lu mu la ci ñaanal Yàlla danga ko gis.
Allahu akbar.
Lu mu la ci ñaanal Yàlla danga ko gis, Yàlla xam na ko. Waaye su paree nag nanga ko neexal. Lu mu la ñaanal Yàlla nag danga ko gis. Yaa ma ko laaj. Waaw, xam naa ne nag luñ ci teg tëj. Yaa ma ko laaj.
Dama ci am retour yu doy waar moo tax fi mu ne. Parce que dama gis ñu bëri ñoo xam ne ay sëriñ su bëri soo xam ne bu ñuy fajal nit ay rab ak yu mel noonu dañ koy jëfandikoo. Maanaam bëri waa na ci sëriñ su bëri luñ ciy liggéey.
Li muy dox ci wërsëg sax doxu ko ci rab.
Oh.
Ndax naat day tijji nit. Naat day yombalal. Naat yeneeni bagaas la. Waaw, te naat rawxaan yi dañu ko accepté. Waaw, ci yeneen sax yu doy waar. Waaw, du saraxu falaa falaa. Déedéet, non, non, non. Sarax la nag.
Sarax la ci sarax yi. Macha Allah, mu doon lu am solo. Cere ji nga di cere itam xarit ji daal. Xam naa ni am da nga ni woon di ñu ci leeralal tuuti. Waaye tey ji lan nga ñu ci may, ndax am na ci dama ci am koo xam ne daf ma woo ne ma carrément moom da ko bëggoon a xam. Dëggantaan ma ne ko wool sëñ Moustapha. Nee na nag jéem na pour jot la. Waaye métti na ci moom, métti trop ci moom. Waaye daal nga may ñu ci dara rek. Ndax nit ñi gën ko bàyyi xel, ndax gannaaw tam xarit xam naa léegi tam mu daal di fas yéene ñu ñëwaat.
Waaw, bu dee yow jigéen nga, ngay toll ci cerey tam xarit, nga jël ci dara rek nga fexe ba mu taq sa baaraam bi. Nga ni nii, bu lépp waddee nag bul ko defaat, bàyyil ba beneen yoon. Nii rek. Fexe ba mu taq sa baaraam bi. Cere ji def ko fu la neex nag, waaye tibbal sa loxo rek, loo am jëlal. Nga ni nii. Bu waddee jarul nga koy defaat, bàyyil ba beneen yoon. Nga ñaan li nga bëgg, fexe ba taf sa jumbux. Bu dee dan la daan opéré ci am doom, li des sa dund gi dootuñu la ci opéré. Am cere tam xarit. Benn. Cere tam xarit mag ñi dañ ciy liggéey lu doy waar. Moom cere tam xarit. Cere tam xarit day faj enzyme, waaye waxuma ni mu koy faje. Yaa may dégg. Cere tam xarit dana dindi sëqët goo xam ni nit a ngi sëqët ba dënnam di bëgg a dajjeeku, te léeg-léeg dañ naan la bu dee da ngay sëqët ni naan baadu cere ji la, wala booy sëqët doo laal cere. Waaye nee naa la cere itam xarit day dindi sëqët yooje. Moom cere itam xarit. Ay lu muy àndal. Nee naa la cere itam xarit sëriñ bi doy na waar, doy waar goo xam ne am na looy jàng ci lem boole kook cere itam xarit. Waaw, nga boole kook cere itam xarit, nga jàng Waaqiya ba mu jeex. Nga xool sa doom yi, ki nga gën a am ci moom yaakaar. Nga ni Yàlla ëllëg xam naa ñépp daan ma amal solo, waaye kii de suma sañoon lu ma nama ci moom am ko. Waaw, nga ni ko am lekkal. Waaw. Xaw ma lu muy demee dus, waaye loolu bokku ci. Ci jëmm ji lay jëm, ca ruuga lay jëm. Te billaahi doo gis ci moom gàcc mukk, doo dégg ni nu diw moo ma def walla moo ma xam nga looy xaar ci moom. Ay sa doom ji. Aka baax. Man de la tax ba melul na ñenn ñi. Sa taala xam-xam rekk am.
Wallaahi.
Xam-xam rekk am. Moo tax nag képp ku tombe ci bisu tam xarit nga juddu ci, war ngay demander Yàlla lu tax. Ku juddu ci Laylatul xadar war ngay demander Yàlla lu tax. Waaye képp ku juddu Ci guddi yoo xam ni guddi yu doy waar la, wala ndox mi di taw rek te wa arrêté, laajal Yàlla lu xew. Waaye nee naa la cere tam xarit, mën naa la ci wax ba am 100 point yu bokkul ci cere tam xarit. Te lii ma lay wax nag, man awma habitude naan la defal boo gisul.
Waaw.
Waaye lii dama lay wax ni la ni maa nga koy sant ni la demal defi. Incha allahu. Demal defi.
Loolu leer na.
Ci gàttal.
Macha allah. Fi may jeexale rek mooy xanaa sarax bu jëm ci puune. Lan lay def?
Waaw, puune baax na. Puune alalu Yàlla ju doy waar la. Puune yërmande gu bare ngi ci. Puune jomb na lu bare. Puune dana dafa ëmb ëmbi ëmbi yaakaar yu dul jeex moom puune. Waaw. Moo tax soo bëggee sa xel dal, bul ko def de len lu bon, ndax loo ko def dana ñëwaat sa kaw. Loo ko def nag dana ñëwaat sa kaw. Waaye lépp lu baax loo jublu ci moom, Yàlla xam na ni danga ko am, danga ko am, danga ko am, danga ko am ba yëg ni am nga ko. Del fekk puune rek nga jël ñam di togg sak waxtu rek, ndegam dala jege, nga koy yakkal. Pour nga di ko yakkal. Bis bu la ñaanalee, bis bu la ñaanalee, wallahi danga koy gis. Dafa am ay màndarga yoo xam ne man du lu may ñeme wax. Ñemewu ma ko wax nag. Dëgg-dëgg ni Yàlla. Xam nit ñi seen xel yi dafa gàtt. Ñaareel bi ci tegu it, xam nga dani kii, waaye dama la bëgg wax ni ñoom màndarga yono am, am na yoo xam ni man mi soxla naa ko ci sama bopp.
Ndeysaan.
Man de soxla naa ko. Te it maa ngi koy ñaan Yàlla sama boroom.
Ni ko Yàlla mottali.
Est-ce que xam nga ni puune dana fekk nit ku feebar am lu mu raxas ci cëram, loo xam ni bu ko naanee kooko jóg dem ndoxi soxlaam? Est-ce que du xam nga lool?
Loolu kay musuma ko xam.
Voilà, ak yeneen tubarkal. Moo tax ñoom sunu mbokk yooyu.
Ndeysaan.
Xam ni ñun ak ñoom a yam. Yàllaa leen bind ni leen neex. Bind ni ñu nit nu nu neex. Di leen di ñaanal wér. Di leen ñaanal sutura ñoom. Ak di sàkku ci ñoom ñaan. Xam ni maa la ko wax. Am na lu ne ci ñoom loo xam ni su ma sañoon am ko.
Macha allah.
Yàlla na Yàlla defal leen jàmm.
Allahumma amin. Maa ngi ciy profité di ci nuyuwaale sama xarit boobu ndeysaan, Xaadim, dëkk fële ca jàmm gën ndeysaan, moom it. Sama xarita lool, sama xarita lool, te moom it dafa bokk ci suñu mbokk yooyu, macha allah rabbi. Moom daanaka bokk na ci ñi nga xam ne ñi gën a siiw ci biir Ndakaaru sax lañu bokk na ndeysaan. Ñu ngi koy siyaar bu baax a baax, macha allah rabbi. Du ñu jeexal jotaay bi te baaxee woo ñu dara, ndax lu ci mel ni keroog am na turu Yàlla yoo xamoon joxe woon nga ko fi. Joxe ci ay lim. Tey lan ngay baaxee askan wi, rawatina soppe yi nga xamante ni ñu ngi lay teewlu saa su ne?
Nu saxal istixfaar, wax naa ko saa su ne. 787.
787 istixfaar.
Waaw. Man nag sëriñ bi, li gaañi di daj daji ci mbir yi, ñun daj daji wunu loolu. Moo tax bu nu mënee raser bunt bi rek, jaragul ni jàll ci biir. Liñ leen jox ci bunt bi sax jeexalagunu ko. Te buñ ko dee tëb tëbee du leen jariñ lu bare. Te nit dana toll ci turu Yàlla, moo xam latiif la, moo xam salaamun la, moo xam xanaanu la, moo xam manaanu la, moo xam dayaanu la. Danga koy toll foo xam ni day dem ba sa cër yi nangu ko. Loo ci wax day am. Loo ci def day am. Loo ci ñaan Yàlla day am. Turu Yàlla danga koy liggéey. Ba moom bu ci sa xel demee rek, loo yéene danga koy am. Ci gàttal. Yàlla Yàlla dolli sutura.
Allahumma.
Moo tax daal istixfaar 787. Salaatu ala nabi, képp ku ko mën di def 129. Waaye suba ak ngoon, bu la neexee sax yoor yoor. Baax na torop. Ëllëg naa la wax ñaari rakkaay yoor yoor.
Ñaari rakkaay yoor yoor.
Waaw, naa la ci wax. Loo xam ne gaa ñépp daan koy julli soogay ñëw. Nit ñi nag di bàyyi xel lenn. Mënoo di ñaan ci Yàlla, di ñaan ci Alxuraan, te fas yéene woo julli waxtu, fas yéene woo di jàpp. Li ngay ñaan doo ci gis dara, dalay alak. Waaye doo ci am li nga ci bëgg.
Surtout ak a leer. Gaa yi dañ laa war a dégg di waxaatal loolu fi mu toll.
Feu rouge boo koy burle, choc rek ngay indi.
Ala kulli haal.
Del jaar ci yoon bi.
Loolu rek mooy wax ji.
Macha Allah.
Yàlla Yàlla dolli
Ñu ngi lay seetaan démb tam ci benn live boo xam ne suñu soxna soosu nekk fële ca bitim réew di ko def. Mais toll na ci tey, est-ce que sëñ Moustapha Sénégal la, wala sëñ Moustapha Afrique la, wala sëñ Moustapha international la? Parce que tey jii bu ñu demee ba bitim réew di def ay live, di ci invité sëñ Moustapha, nit ñi di participer ci biir live yooyu. Kon ci ban dimension la sëñ Moustapha toll? Parce que nee naa man keroog, nee na man bi ma ko seetaanee, nee naa am na loo xam ne xëy na xam naa ko sëñ Moustapha ndax wax na ma ko. Bii laata ñuy fan yi rek ba garaaj yi mujj a dolli ko si ci yow. Firndeel ni ñu ki nga doon. Ci li mën a feeñ, ci li ñu xam, fi ñu mën a yem.
Waaw.
Waaye tey jii, est-ce que international boobu jotul? Kon lañ doon mébét naan fi ne tey jii te toll na sëñ Moustapha war a dugg bitim réew, ndax ña ko fa sopp soxla ko fa, bëgg ko gis. Te li ñu ëpp ñi ci wax, koo ci wax mu ne bu ma ñëwee vacances, bu ma ñëwee vacances, bu ma ñëwee vacances, ñëpp bu ñu ñëwandoo vacances, est-ce que ñëpp dinañ gisandoo sëñ Moustapha? Mais sëñ Moustapha international boobu noonu tey laa bëggoon ñu wax ci ak par rapport ak live bi nga xamante ni def ngeen ko dem, parce que àdduna yëpp seetaan nañ koo fet.
Sëriñ bi, ñaan ñaar dama ko bëgg. Dama bëgg ijaaba, bëgg ijaasa. Te yéen ñii defe naa yéen ma ko gën a bëgg. Ndax sëriñ bi, maa ngi sant di gërëm jigéen bu baax boobu, soppey sëriñ Babacar Sy boobu, di soxna Ummi Caare. Moom luy ñor nit ñi rek bëgg na loolu. Ndax loolu moo ko sàkku. Mu ñor ko nag. Ndax man téléphone bi ma doon vocale rek pour jotti wuy ci vocal ni mu waree dafa xaw a jafe, ndax ni yittey vocal yi demee. Mu am ci yitte. Ba ma xam ni am na ci yitte, ma jàpp ni lu baax lii mu bëgg waruma ko gën a bëgg. Sëriñ Moustapha àdduna la. Man daal xam nga lu ma jàpp. Jaamu Yàlla laa boo xam ni rek ni jàpp na ni fii laa war a tàmbalee, waaye xaw ma fu ma war a yem. Loolu rek laa jàpp. Dëgg fa neex Yàlla. May ñaanit Yàlla. Yàlla bu ma ci gis sama bopp.
Amiin yaa rabbil aalamiin.
Seex Taala, nee naa la lu ma am ci ijaaba xeeb naa ko. Lu nu am sax ci ijaaba laa wax xeeb naa ko, ndax ñun ñëpp ay ñaan. Waaye lu ma am ci ijaasa xeeb naa ko. Ndax xam naa lu lijaasa di jariñ. Xeeb naa ko. Sëriñ bi, beneen bi si tegu, lu ma amit delloowaat naa ko samay kilifa yu tedd ya, yu màgg ya, yu bare yërmande ya, yu liggéey loo xam ni ñoo waral tey ba ni tenkam tenkami ak di yaram yarami. Waaye nee naa la sëriñ bi, mbir mi dooragut.
Wallaahi la.
Mbir mi dooragul. Mag ñi dañoo liggéey ba yam fii. Ne yéen sët yi, yéen doom yi, yéen mbokk yi, yéen njaboot yi, continuer leen. Daara jaa ngi noonu. Waaye ci yar, ci teggin, ci orma, ci xam-xam. Fa la nu koy teg. Moo tax sëriñ bi, lu ma am ci xam-xam xeeb naa ko. Waaye nee naa la fi ma tolloog jaami Yàlla yi, bis bu ne ma ñaan Yàlla ni Yàlla, Yàlla nag nu defal loo xam ni muy man di yow. Bu ma sañoon nit bu ma gisee rek, lu ko doon metti mu sedd. Yàlla ak may suturaal nag. Yàlla ak may suturaal nag. Nit toog na ni nelawuma. Ba ma la gisee, bis bi ma la gisee, dafa mel ni dafa am lu nu rocc ci man. Ma xam ni lii du nen. Moo tax sëriñ bi, doona tunu de. Am saa gi international la.
Wallaay ndeysaan.
Taala mi international la. Waaye Samba mi international la. Waaye Moustapha mi international la. Yàlla na sama borom dollee sutura. Ndax international googu du Taalaa koy sàkku tax mu am ko. Du Samba koy sàkku tax mu am ko. Du Mooro koy sàkku tax mu am ko. Du Moustapha koy sàkku tax mu am ko. Waaye Yàlla buñ ci gis sunu bopp.
Allahumma amiin yaa rabbil alamin.
Dëgg rek ak dëggal.
Wallaay.
Yàlla nag moo koy kàttanal jaamam. Wallahi loolu lañ koy ñaan.
Ci Yàlla.
Waaye daal ñu ngi sant sunu jigéen boobu nga xam ni moo nga ca réew ma, mënoon tal boppam, tali ay mbokkam, mu jaral ko di sacrifice ay tempsam, di teewlu loo xam ni dañ koy serviraat doomi aadama yi, muy soppey Serigne Babacar Sy di soxna Ummi. Kon lii nga wax nii lu am solo la. Daanu tourné nag ci àdduna bépp. Loolu moom sëriñ bi wax la.
Waaw, tàmbalee guñ sax.
Tey lu leer la. Waaye dama la bëgg wax ne ni mbir yi moom fii nu toll, daanaka rek tawat ji xewoon moo nu tënkoon ci yu bare. Di ziyaar nag sama njaboot gi ne ci àll bépp.
Di leen ñaanal jàmm. Di leen ñaanal wér. Di leen ñaanal sutura. Aw ma seen fay te dan may ñaanal fu ma toll. Ci barke yonent bi. Sëriñ bi dafa am ku ñëw ay noppam neexul. Mun ma sëñ Moustapha mun ma yaa ma tax a jëndi appareil nopp.
Allahu akbar. Ndeysaan.
Ni ma daan nan ma ko wax nangoo ma ko. Waaye dama lay déglu te damay jël sama téléphone bi di ko bëgg ñux sama noppa yi. Ma xam ni lii doonatul jàmm mu jaral ma jël alal ju takku dem jënd ci appareil nopp.
Ndeysaan.
Sëñ bi kooku loo ko mën fayee ci àdduna? Waruma def lu doyadi. Waaye bis bu ngeen gisee ci man lu doyadi du man. Na ngeen ma ko jéggal te baal ma.
Ndeysaan.
Waaye daal tënk noonu sunu bopp Yàlla ñun ñëpp. Lii rek laay ñaan sama borom.
Macha Allah.
Yal na Yàlla doy sutura.
Allahumma amiin yaa rabbi. Jërëjëf Cheikh Moustapha ci waxtaan wi, wax dëgg Yàlla jël nañ ci waxtu wi lu bare bare. Macha Allah rabbi, waaye nit a ngi tëdd ci lalu hôpital, nee na moom dégg sa baat moo koy yëkkati ci lalu hôpital. Macha Allah. Maa ngi koy nuyu moom it tubaarkàlla, xam naa ne daal dinañ ci yaatal bu soobee Yàlla. Waaye daal sant la la ñuy def. Gërëm la, ñaanal la bu baax a baax suñu borom. Dolli laa taxawu. Dolli guddal fan wi. Te gën a wéral cër yi. Ba naal yi nga xam ne naal nga ko. Te naalaloo ko kenn ku dul askanu Sénégal, jullitu Yàlla yi, jaami Yàlla yi. Suñu borom kàttan la ba nga yeggale ak sa sago tanu ànd koog yow. Waaye itam mboolem soppe yeeg am di jàmm yeeg xarit yeeg wala yeeg ñi nga xam ne ñoo taamu télé bi di ko seetaan di topp sëñ Moustapha, ñoom itam kenn ku ci nekk ñu ngi leen ñaanal lay seen bëgg ak seen mébét ak seen yéene, sama borom jàpp na leen lépp ci daraja yonent Yàlla Muhammad Jox leen dig daje incha Allahu rabbi taala ci suñu beneen jotaay ak seen émission bi nga xamante ni moom la leen di digal saa su nekk ci biir Amsa TV, la télé solution.
sallallahu alayhi wa sallam.
Wasalaam.